Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Maa ngi fii ci benn buntu police ci Ndakaaru, benn buntu police ci Ndakaaru. Li ma fi indi nag, xew-xew bu xewaat tey la ci àllarba ji ci daara. Xew-xew bu xewaat tey ci àllarba ji ci daara. Daara nag nee naa amuñ ci sago, noonu la ñu Yàlla nattoo. Donte nit mën na koo tuddee bari wax wala xuloo wala loo ko mënti tuddee, baax na li ñuy wax ci daara. Ndax bu dee baatu bari wax la, Cheikhul Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu daan na ko dégg. Bu dee baatu day xuloo it, Sëriñ Abdoul Ahad Mbàkke radiyallahu anhu daan na ko dégg. Kon ñaari baat yooyu noonu le, bu ñu ko déggee tagg lay doon ci nun, ndax léeg-léeg ñenn ñi noonu la ñuy faral di waxee, dafa bari wax wala day xuloo. Bu dee ci daara moom ak diine ji, d'accord. Balaa maa dikk ci li nga xam ne moo ma indi fii ak leeral ko ci lu gàtt, ndax li ci des ñu ngi koy topp, du ma tuddagum police beeg mbir yi la ca biir yëpp. Li ñuy jiital mooy jox leen information. Ñu ngi doon def ak yéen vidéo rek barki démb ci mbirum daara yi, di leeral Serigne Baye Niass mais ñu jàpp ci Kaolack ak Serigne Ahmadou Sow. Ñu leen doon wax ne tey jii ci àllarba ji lañ ko war a àtte. Jot nañ xibaar léegi ci ginnaaw ci sunu ustaas bi ñu jotoon joxoon xibaar tey ci la 29 bii di la 29 janvier 2020, ca tribunalu Kaolack lañ waroon a àttee kii nga xam ne moom mooy Serigne Baye Niass. Ci xibaar yi ñu jot mooy libéré nañ ko, maanaam daan nañ ko 2 at yu mu dul tëdd. La woon rek fa woon la ñu daanoon Serigne Khadim Gueye mu njaañ, loolu lañ ko daanaat, mooy 2 at yu mu dul tëdd. 2 at yu mu dul tëdd nag, buñ ko daanee, nit ñu bari ci mbokk yi danañ sant Yàlla, waaye galgal bi ci lëmasu mooy dañ la bàyyi rek pour nga dem ñibbi sa kër, waaye ñu ngi la teg bët, ñu ngi la siiñ fang ci lii nga defoon. Boo ko defaatee, dañ lay tëral 2 at yooyu ba noppi soog di lijjanti say mbir. Kon danañ ko sant Yàlla, ndax danañ ko bàyyi mu delluwaat ca daaraam, wéyal njàngaleem. Loolu la ñuy sante Yàlla, waaye di naqarlu, di ñaawlu 2 at yi nga xam ne daan nañ ko ko. Loolu mooy benn xibaar bi nga xam ne ñu ngi ko ci dugal ci biir lii ñuy bëgg a wax. Léegi yat boobu la ñu fàqal sëriñ daara yi jéng, mooy 2 at yoo dul tëdd. Yàlla ñu Yàlla yërëm ñun sëriñ daara yi ak ndongo daara yi. Tey laa toog ci bëccëg rek ci ay booru 2 heures, sama benn wóllëre di doomu daara wooma ne ma dafa am benn seyda bu nu convoqué ci police bi ma nekk ci bunt bi. Benn seyda mu wax ma mbir yi ni mu tëddee, ma ne ko jarul a yeggali, police boobu ak daara ji ma nekk sorewul, maa ngi ñëw. Ca saasa laa bàyyi lépp lu ma doon def, solu ñëw fii ci police bi. Bi may ñëw ba ci bunt bi lay dëppoog ñuy bàyyi seyda bi mu delloo ni këram. La cay topp nag xameegul, xameesul lu mu doon. Ci leeral lu ñu jàppee seyda bi, du ma dugg yëpp ci biir détail yi. Jóge nañu ci sëriñu daara yi, léegi ñu ngi ci seyda yi. Balaa maa leeral li ma bëgg a leeral ci seen vidéo bii ma dugal bu yàggul, sunu vidéo bi nañu delluwaat. Dama ci waxoon ne leen gaa yi, parce que bu nu noppee ci daara yalwaan yi, ci internat yi lañ jëm. Seyda bi internat la yoroon. Lan lañ ko jàppee? Dafa am benn ndongoom buy toll ci 15 at jàpp 16 at. Woy juróom wu góor moo ko indil seyda bi, mu koy jàngal ba mu wàccee Alquranul Karim. Mais xale bi amu wéradi gu ko dal, lu mel ne feebaru kuli ci yaramam wala ndoxum siti. Woy jur yi sàkku ci moom, rawatina yaayu xale bi, pour nay ñëw di faju si, ñu koy pikiir muy dellu. Mu nangul leen loolu.
Di bàyyi xale bi muy dem di faju ji. Ba mu jigi ñu ne ko alxames ju nekk xale bi dafa war a ñëw pikiiru ñibbiwaat. Baay ji xamal ko ne ko balaa ngaa bàyyi xale bi muy génn di dem, bàyyil ba ma woo la téléphone. Buñ la waxati rek xale bi day ñëw di war a faju nga bàyyi ko. Man mi nga xam ne maay bàyyam indi ko fa, su ma la wooyee téléphone bàyyi ko ma dem, mais bu ma la woowul bul ko bàyyi. Mu dégg ndigalu baay ji, bu ko baay ji wooyee la koy bàyyi mu dem, bu ko bàyyiwul woowul du ko bàyyi. Ba ci loolu xale bi defal boppam ay pexe, ndax xale bi am na 15 ans jàpp 16 ans. Ca boutique ba nga xam ne moo nekk ca koñ ba, am na lu ñu leen fay bàyyil xëy na ci xaalis, mu dem di jël ci loolu dajale ba benn yoon mu génn dem faju ji, gisuñu ko. Xale bi jaare fa daw. Booba léegi ñi ngi wër, xale bi feeñagul. Baayu xale bi ngëm-ngëmam ak bëggam alxuraan, bëggam daara, mi ngi nekk ak seydaa bi di jàppalanteeg moom ci wër gi pour xale bi feeñ. Ba fii mu toll ci loolu la ñu toll. Waaye nijaayu xale bi ci fan yi la ñëw ca daara ja menacé seydaa bi, nijaayu xale bi, ki nga xam ne frère la ci yaayu xale bi, nga xam ne yoonam nekkul ci xale bi, moo ñëw menacé seydaa bi, xamal ko ne ko procureur xaritam la te dana jël daara ji yóbbu ko ci média yi, siiwal ko, wax li nga xam ne moom la seydaa bi def. Seydaa bi tontuwu ko lu dul lu Yàlla dogal rek nangu nañ ko. Fekk am na kenn ku nekk ca daara ja kuy saytu xale yi ku bokkul ak seydaa bi. Balaa ma ko fàtte, xale bi kenn dóoru ko, kenn saagawu ko. Seydaa bi léegi laa ko déglu mu defal ma témoignage ne xale bi ci ñi gën a yeewu ca daara ja la bokk, dàq jàng. Jàng na ba mokkal li mu ba wàcc, li mu jàpp ne moo ko war a dawloo xëy na mooy li mu war a toppaat, te toppaat dafa métti pour mu war a mokkal. Waaye kenn defu ko fa dara loo xam ne nii luñ koy toppee la pour mu war a daw. Ci noonu nijaayu xale bi la mu waxoon loolu la def. Ci police bii ma nekk tey dafa xëy rek moom Seyda bi ci ay 10 heures ci suba tey ci àllarba ji, auto police moo ñëw buntu daara ja, auto police ànd ak lu mu néew néew juróom benn élément, mel ne kuy jël si da jaaykatub dorog wala raykatu nit. Juróom benn élément lañ fa indi ci daara ji. Daara ji mi ngi fii cité Trésor la daara ji nekk, ci booru gàddaay, foofu la daara ji nekkee. Ñu ñëw ne ko dañu la jël si, mu ne leen lu xew, ñu wax ko. Ñu gëdd ko, jànni ko pour mu ñëw dugg si ci oto bi. Mu ne leen nañ ko may mu tàggu borom këram. Kenn ki ne ko duñu la may dara, duggal ci oto bi. Keneen ki ñu àndaloon ci policier ne ko bàyyi ko mu tàggu borom këram. Mu tàggu borom këram ñëw, ñu ne ko aywa da ngay dugg ci oto bi. Mu ne nañ ko may mu jël taxi topp leen. Ñu bañ ko dugal ci oto bi. Fekk ci koñ bi mu nekk ay nawleem nekk Seyda boo xam ne ñu baree ngi jaar ci loxoom mokkalee fa alxuraan, jàng alxuraan, ñu bëgg ko toroxalee noonu ci biiri nawleem en tant que jigéen ak jigéen ak ni mu sensible. Mu ñaan leen, ñenn ñi bañ, kenn ki ne garaawul, nañ ko bàyyi mu jël taxi topp ci sunu ginnaaw. Noonu lañ koy bàyyee mu dugg ci taxi, auto police topp ko bañ indi ko fii ci commissariat bi, nekk di ko déglu. Premièrement li ñuy leeral mooy wàcc nañu yoon, ndax kenn bindalu ko plainte moom Seyda bi, kenn bindalu ko plainte, joxuñu ko convocation. Police yi ñoo ñëw jël si ko ci seen oto. Biñ koy déglu avocat am teewul. Am na loo xam ne du ma ci dugg, wax nañ ma li mu wax ak commissaire bi. Commissaire bi xam naa ko, su ma tuddoon police bi xëy na ñu bari danañ ko xam, te bu yàggu rek laa ko xam. Dama fi ñëw ci police bi am lu ma doon lijjanti rek mu xam ne ba ñu xamanteeg léegi tamit xam naa ne ko bëgg lu baax la, ndax li ñuy waxtaanee yëpp lu jëm ci wàllu mbaax la ak wàllu diini, loolu lañ ko mën a seedeel. Waaye ci biir mbir yi am na leneen. Waa ji wax naa leen ci ginnaaw newoon na xam na procureur. Bi ñu ñëwee am na frère am kii may wax ne sama wëllëre la, moo ma woo. Ah, moom it am na lu mu xam ci dëkk bi. Moom it gannaaw waa ji daf ko jaay ne ko Am nan baranlon bu mu am ci dëkk bi, moom it am na lu mu xam ci dëkk bi, moom it mu jaar fa mu jaar, la mu xam ca dëkk bi. Ndaw si déglu nañ ko, signaloo ko, te waruñ ko woon a déglu, waruñ ko woon a signaloo sans avocat am di teew. Loolu wàcc yoon la loo xam ne après danañ topp mbir yi la nga xam ne moo ci war a topp. Ba fii ñu toll nii, foofu laa ci mën a yemagum. Bàyyi nañ ko mu demandi, ñu war a topp dossier bi. Mbokk yi, fii la daara toll Sénégal. Sëñ daara yi tey nii lañ leen di pamti pamtee. Wax naa ko léegi mbokk yi, ma ne leen su doon benn jàngalekatu tubaab sañu ñoo jël auto police sa kat. Ci biir wax ji nee nañ ma kilifa gi nekk fii ci commissariat bi waxu leen woon ñu jëli kook auto police bi, waxu leen woon ñu jëli kook auto police bi. Foofu laa yem. Détail yëpp du ma ci dugg ndax mbirum police laag am na yëf yoo xam ne du ma ci dugg, rawatina bëgguma dugg li ci biir yëpp ndax am na lu ci war a topp loo xam ne ñi ngi koy topp incha allahu taala. Waaye li ma leen wax mooy bu doon jàngalekatu tubaab la, duñ ko jëli mel ne kuy jëli criminel, mel ne kuy jëli raykatu nit, rawatina kii nga xam ne benn responsabilité am nekku ci. Ah, man mii tey mën nañ ma ñaan ci daara ji ma yor benn xale bu ñuy bàyyi pour muy dem di faju ji di dellu sil boppam, te xale bii nga xam ne moom moo daw nii, mais lu yàgg ngi nii loo xam ne sëñ Seyda bi daf koy bàyyi muy faju ji di dellu si waatal boppam ci daara ji. Léegi yow ay waajur ñoo la ñaan suñ doom dafa feebar, bàyyi ko muy faju ji, xale bi mat na, mën na faju jël boppam, duggaat oto ñëw. Léegi yow kooku bàyyi nga ko mu faju ji, dellu siwul. Léegi lan moo ci sa responsabilité? D'accord naa, wax naa leen ko, ma ne leen mais nañ la convoqué, nañ la woo ñëw pour ñu déglu la, mais avec respect. Tey yow mi nga xam ne nii nee nga leen bàyyil ma tàggu sama borom kër, pare jël taxi pour dugg si, buñ la woowoon nga ñëw fekk si leen. Mais léegi lan moo nekk ci ginnaawu ay policier ba mat juróom benn policier jël auto police, auto police laa wax, lañ jël ñëw ci sa buntu daara 10 heures ci suba ne dañ lay jël indi la ci police bi mel ne kuy jël si benn criminel. Loolu noonu la sëñ daara rek lañ ko ñemee def, ab sëy daara rek lañ ko ñemee def, mais ñemewuñ ko def jàngalekatu tubaab, rawatina rayoo, dóoroo, jéngoo, yalwaan loo, mais sa internat nga yor. Te kat xale bi du ma dugg ci détail yëpp ci nim ci sonneek parent moo ko seet. Bi may génn li daw sama yaram, papay xale bi ñu ngi ci oto, maag ndaw si ñu ngi toog ak ay mbokkam, ñu ngi waxtaan. Papay xale bi ñu ngi ko seen mi ngi dugg ci commissariat bi, ci lañ ko woo téléphone mu ñëw fekk ñu ci oto bi. Xaal bi mu dugg see ci oto bi dafa waat ci Yàlla ne bu fekkee am na ku war a tëdd kaso, moom moo pare Seyda ñibbi daara mu tëdd ci kaso bi, te dana dem léegi ci policiers yi wax kook ñoom. Ba ñun ñoo ko ñaan ba mu calmé, ma jël ay coordonnées yëpp ñu wax leen yoon yi nga xam ne fa lañ war a jaar. Man naw lool doxalinu papa yi xale bi ak détermination bi nga xam ne am na ko, ne dama ñëw nii wax naa ko samay mbokk ne leen Seyda buy tëdd kaso man maay dem tëdd place am, moom mu ñibbi ca daara ja. Wala iyaadu billahi taala. Mbokk yi, rawatina sama mbokk sëñ daara yi ñi yor internat yi, la ma leen doon wax mi ngi nii, benn ngi nii taxaw na. Te li ma gëm mooy bu amuloon taxawaayu ndaw moom ndaw si tey ci kaso bi lay fanaan, gannaaw ëllëg dañ koy jàllale su amuloon taxawaayu ndaw. Waaye alhamdulilah rabbil alamin biñ ko teelee yëg, alhamdulilah rabbil alamin bi mu amee ay taxawaay naka nga xam ne li ma gëm mooy nijaayu xale bi ci ay mën-mënam ak i pexeem moo def li yëpp pour ñu jàppale si ki nga xam ne moom mooy Seyda bi. Waaye gis nga sëñ daara yi, bu ngeen boolowul nekk benn, bañ a toog fii naan ay jéng lislaam da koo tereeg, xale kenn waru koo bund xataal, xale kenn waru koo toroxal. Dama ne leen gars yi nga xam ne ñooy tëral système mu dajjalisation bii, nga xam ne xale yëpp ay góor jigéen lañ bëgg ñu doon ak i lesbienne ak i franc-maçon, li leen yitteel du xale buy yalwaan, du xale bu ñuy dóor, du xale bu ñuy jéng, du xale bu ñuy nangam ak nangam. Mais dañoo bëgg a xoqatal jàngalekatu alquran yi, heurté waajur yi yóbbu seen doom ci daara yi, ba kenn dootul yóbbuti sa doom ci daara, kenn dootul jàngaleeti alquran. Su ko defee nag lañ mën a def ci xale yi ci mbon, ñu mën ko dugal ci xale yi. Te firnde bi mi ngi nii, ñu ngi may signaler Italie daara joo xam ne ni tëj nañ ko fa, te sëñ daara ba dóorul, yalwaan lawul, deful dara lu dul dafay heurté xale yi, da leen di gëdd, da leen di jànni ca bitim réew. Waaw, loolu mën naa valable ca France ak Amérique, mais Sénégal gii du fi valable. Waaye bu ñu nelawee mu valable fi. Ah, gars yi bés buñ paree ci dóor ak yalwaan ak yii ñuy wax nii, Imaam yi nekk naan ñenn ñi yëgul li xew. Démb rek benn imaam mi ngi may woo, ñu ngi koy nuyu, ne maa ngi sant Yàlla ndax sa vidéo bu mujj bi yee nga ma ci, yee nga ma ci. Waaw, la ma ko yee nag xëy na waxuma ko, mais li sama xel dem mooy xam naa ne bëri na imaam yoo xam ne bi ñu jàppee sëñ Xaadim Gueye gi oustaz, ñu ngi doon wax naan waaw jéng l'islam diglewu ko, xale mën nga ko yar te doo ko jéng. Waaye vidéo bu mujj bi leeral naa leen ne leen këlee ñu jàpp nële muy sëñ Ahmadou Sow ne suba la ñu koy àtte ca wetu Ndar, yalwaan loowul, doorul, jéngul, mais dañ ne dafa liggéeyloo xale, liggéeyloo xale, te loi bi da koy tere, te effectivement loi bi da koy tere. Mais fii ma toog ñi police bi nii maa ngi jàkkaarloog ay menuisier métallique, maa ngi seen benn arrêt tata nale ay xale yu fay nekk di jaay ndox. Su ma génnoon léegi romb di dem maa ngi gis ay menuisier, xale yaa ngi fa di liggéey, et cetera et cetera. Mais ñooñu duñ dem jàpp ci kenn. Te kat fii ma toog nii menuisier métallique bi kat police la, police bi ñi ngi koy seen, police buñ taxawee dañuy seen menuisier métallique bi, mais duñ dem jàppi ji ñooñu te loi bi da koy tere. Waaye sëñ daara bi lañ naan waroo liggéeyloo, waroo yalwaanloo. Léegi nag sëñ daara bi dañ koy woo, war ko jàpp, convoqué ko, war ko tëj ngir lan? Dafa am xaleem boo xam ne nii dafa génnoon dem di faju ji, jaare fa daw. Waaw, bu dee daw la ñuy jàppee sëñ daara yi léegi, xale bu daw wallahi danañ jàpp ay junniy junniy sëñ daara. Te yow sa responsabilité yi engagé wu ci lu dul ne way juree ñoo la ñaan bàyyil suñ doom muy faju si. Xale bi am na 15 ans, yeewu na, mën na demal boppam dikk, nga koy bàyyi lu mat at wala lu ko ëpp muy faju ji di dellu si. Tey mu faju ji jaaree fa réer, ñu ne dañ lay convoqué. Buñ la wowoon nga ñëw ñu déglu la, c'est normal ñu déglu la, mais façon bi ñu ko defee, jël auto police ak juróom-benn policier indi la gëdd di jànni, mais loolu dafa ruslu, dafa ñaaw. Su ko defee mbir yi ñu ngi koy topp incha allahu taala, di xool fan la wànnentu di mujjee ki bëtam. Loolu lañ ne woon nañ leen ko informé. Du ñu ci tàyyi, du ñu ci xaddi. Bu doon fii ba Tamba la ñu woo ñu jaral nañu bu ñuy leb paas wala ñu koy ñaan ñu leb ko ñaan ngir dem ba Tamba ngir Yàlla ak daara, ngir Yàlla ak diine. Te seenuwuñ ci sant, utuñ ci tagg, utuñ ci payug nit, lu dul rek nañ ko def ngir sunu bëgg-bëgg la, sunu ngëm-ngëm la, sunu bakkan la ñu jaral moom diine, moom alquranul karim. Ki nga xam ne pas-pas boobu la ci am nag dafay xuloog, dafa bari wax ak comme ni ma ko waxee woon ci ndoorte yi, d'accord nañu nangu ne nangoo doon xulookat bi, nangoo doon ku bari wax ki, ndax Sëriñ Abdoulaye Mbacke déggoon na daraan xuloo, Cheikhul Hadj Abdoul Aziz déggoon na dafa bari wax, te ñooñoo ñu gën fuuf, ci ñoom la ñuy jéem a roy ak néew. Loolu lañ ne woon nañ leen ko leeralal, di ñaan Yàlla, Yàlla na sëñ daara yëpp yeewu nekk benn, xam fan la ñuy war a taxaw ngir mbir yu mel nii Yàlla jeexal ko ci réew mi. Di sant mbokk yëpp, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.